Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak jéye ji am démb ci alxamis bi foofu ci diwaanu Matam. Ab gaal gu nga xamante ni dafa suux, yeboon juróomi nit, ñetti nit nag daal di ñàkk seen bakkan, yeneen ñaar ñi nag ba tey jii nii ñu ngi leen di wër, kenn gisagu leen. Mu nekk nag jéye ju nga xamante ni démb ci alxamis bi nag waxtu 10 heures gi suba la daal di am. Bi mu amee nag daanaka sax ña nga xamante nag ñu askan wi ba waxtu 14 heures daal ñu ngi doon wëy nag di jëmlu ca la nga xamante ni nag moom moo jëm ci wut ñi nga xamante ni ay pexe ngir daal génnee ñi lab ci dex boobee ne. Lu ci mën ci am daal nag ñetti koor daal nañ koy génnee, ñeneen ñaar ñeg ba tey jii nii kenn gisagu leen. Daal nañu sax renforcer service de secours yi ngir daal ñu xool ay pexe ngir mën a xool ñeneen ñi nga xamante ni ñoo daal des ci lii di dex boobee ne. Lu ci mën ci am daal nag ba tey jii daal amaguñ ci ay résultat. Ñoom nag ñi nga xamante ni ñoo daal di faat nag ñoom seenu néew yóbbu nañ ko ca morgue bu l'hôpital bi gën a jege bërëb yooyee ne. Lu ci mën ci am nag neen sax ñoom ñett ñëpp ñu nga xamante ni sax ñu daal di faatu ak itam ñaar ñi des, ñoom ñëpp daal ñoom ñu ngi jóge woon ci village bu ñu naan Bokki Laj gi nekk nag ci diwaanu Matam. Lu ci mën ci am daal nag la nga xamante ni nag moom moo di recherche yi jamono bi ñoom ñi di waa sapeur pompier ñu ngi wéyal di ko amal. Ci beneen mbir la ñuy daal di àddu nag wax itam daal ci teg loxo bi nga xamante ni ñoom ñi di takk der daal nañu teg loxo ñett ci ay nit yu nga xamante ni dañ doon yëngatu nag ci amal ab itam nag voyage bu nga xamante ni dañuy yóbbu ay nit ñu tukki jaarale ko ci gaal gi. Loolu nag nekkoon sax lu nga xamante ni nag mi ngi amoon weeru novembre atum 2024 bi ñu génn. Ci loolu nag taxoon sax ab gaal gu nga xamante ni nag dañ ko daal di jàppoon, waaye nag nee nañ sax ña nga xamante ni nag ñoom ñooy responsable réseau boobu daal dañ leen daal di identifié woon, waaye nag dañoo daal di rëccoon. Lu ci mënti am nag nee nañ sax ñett ñooñu jamono bii teg nañ leen loxo ba dem sax nag daal leen di placé en garde à vue. Lu ci mënti am daal nag ñoom bu ñu moytuwul sax daañu leen présenté ka nga xamante ni nag moom moo di procureur de la république. Mbokk yi, démb itam nag waxoon nañ leen ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di Adama Adus Fall, di nag jéggaluwaale sax ci itam nag démb tur bi nga xamante ne tudd nañ ci turu kii di Abbas Fall, waaye nag Adama Fall moom daal ñëpp xam itam nag taxawaayam ci yenn ci ay plateau muy joxe xalaatam ci la nga xamante ni rek moom moo xew ci réew, maanaam ab chroniqueur. Moom nag daan nañ koy placé sous mandat dépôt ci mercredi bi. Liñ koy toppee rek daal moom moo di mbirum xaalis dollu ci daal 10,002 yu nga xamante ne nag jàpp nañ ni que sax dañ ko envoyé woon daal ci jumtukaay xarale, maanaam jumtukaay yónnee xaalis yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci réew mi. Loolu nag mu nekkoon sax xaalis boo xamante ne daal daf ko daal di retiré. Nee nag sax ka nga xamante ne nag moo ko envoyé woon demoon sax ba koy woo waaye jotu ko, ba itam sax moom anam bi nga xamante ne daal noonu la retiré woon lii di xaalis boobu wala sax kooku rek daal di koy porter plainte. Mbir mi nag daal di àgg ci kanamu yoon, moom sax mi nga xamante ne daal moo di waa ji nag demoon sax ba fële nga xamante ne nag moom moo di ke cybercriminalité ngir déposer ab plainte am. Noonu nag daal la ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di policier daal di adressé ab question de réquisition ñeel daal itam nag ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa Sonatel nag ngir ñu mën a ràññee waa ji. Noonu daal la ñu xam ne que nag mbir mi daal ki ko def moom moo di Adama Fall. Ki loolu nag moo waral sax ñu daal di koy jàpp defere ko ci parquet ba di ko toppee mbirum càcc, waaye itam sa placé ko sous mandat de dépôt. Lu ci mënti am daal nag moom la nga xamante ni moom moo di ëllëgëm talaata bii di ñëw foofee ne ca tribunal dinañ ko ci xam dara buñ ko attee foofee ne ca tribunal correctionnel bu flagrant délit. Mbokk yi tam nag ñu daal di àddu rek ci beneen mbir nag moom mi nga xamante ni moom moo di jiw ngi ñu dénk wàllum biir réew fukki diwaanu Sénégal di Jean Baptiste Tine nag moom mi démb demoon na foofee ne ci diwaanu Touba Mbacké ngir dem sax jébbal nag la nga xamante ni nag moom moo di ay kàddu njaalam ci Serigne Mountakha Bachir Mbacké mi xalifa général des mourides. Gannaaw nag mabub daal benn immeuble bu nga xamante ni daal 11 nit daal nañ ci ñàkk seen bakkan, waaye itam sax juróom-ñaar nit nag jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti métti. Lu ci mënti am sax nag moom mi nga xamante ni daal moom moo di Jean Baptiste Tine daal neen nag sax mi ngi ànd nag ak mbooloo mu takkoo takku ngir nag daal di dem saa itam nag jaale ji ka nga xamante ni moom moo di ci kanamu xalifa général des mourides, waaye itam sax dem ci nag yéen ci ay kër yi nga xamante ni daal ñenn ci ay mbokk yi ñàkk seen bakkan. Waaye itam sax nag neen sax moom demoon na fële nga xamante ni nag moo di ca l'hôpital ngir nag seeti sax ña nga xamante ni ñoom ñoo jëlee ay gaañu gaañu. Moom nag mi nga xamante ni sax moom moo di jëwriñ bi ñu dénk wàllum biir réew di Jean Baptiste Tine daal moom ñëwaat na bu baax a baax ci situation boobee ne lu ci mënti am daal nag neen nag ba jamono bii daal définir guñu la nga xamante ni nag moom moo waral mabbu lii di immeuble boobee ne neen daal donte sax nag am na ay risque d'accident nag, waaye li nga xamante ni nag moom moo jëm ci enquête bi mu ngi en cours. Moom nag sax dem ba naan nag jamono bii teel na loolu tax ñu naan sax lii moo ko sabab ab déet, waaye daal Moom njiitu réew mi daal, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal, nee na sax il faut que nag ñu amal daal ab saytu, xool li nga xamante ni daal moom moo jëm ci yenn ci ay immeuble yi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi te ñu ngi leen di liggéey. Lu ci mënti am daal nag, nguuru Sénégal dina ci jëlaat ay matukaay yu am solo ngir sàmm nag kaaraange askan wi ci mel noonu. Mbokk yi, dañuy daal di àddu dem nag ci beneen bi nag, daal di wax ci la nga xamante ne nag moom moo jëm ci mbirum cambriolage yu nga xamante ni daal dañ ko nemmeeku woon ci diwaanu Thiès kaay fan yi ñu weesu. Loolu nag moo waral saa daal teg nañ loxo kenn ci ay cambrioleur yu nga xamante ni daal mi ngi yoo ki turu Adja, ak itam sax ka nga xamante ni daal moom moo di receleur bi nga xamante ni daal mi ngi ki turu Kassam. Ak it neen daal moom mi nga xamante ni daal moom moo di Adja dafa doon daal di nag ciblé yenn ci ay appartement di fa amal ab càcc. Loolu nag moo waral sax ci itam nag guddi 4 mai boobee daal lañ daal di itam nag gis ni nga nag ci caméra de surveillance nag moom dugg na ci benn kër, yóbbu fa lu toll ci daal 3 millions yu teg 120,000 ci suñu koppar, benn télévision bu nga xamante ni daal écran plat la, ak itam sax yeneen jumtukaay. Moom nag li ko feneen sax neen daal moom moo di ab caméra de surveillance bu nga xamante ni daal dañ ko installé woon ci l'appartement boobee ne. Gannaaw nag ab plainte bu nga xamante ni daal dañ ko daal di déposé woon ca police, noonu daal lañ daal di nag itam nag demee ba identifier ña nga xamante ni ñoom ñooy malfaiteurs yooyee ne. Lu ci mënti am nag, moom leen sax jàpp nañ ko, moom ak ki nga xamante ni moom moo di receleur bi. Ñoom ñaar ñëpp nag daan nañ leen defeere fële nga xamante ni nag moom moo di ca kanam procureur ci alarba ji, di leen toppee rek mbirum càcc yu bëree bëri ak itam sax la nga xamante ni moom moo di ci daal booloo ngir amal ay ñaawteef ngir jël alalu jàmbur yi. Ñu daal di àddu mbokk yi itam ca la nga xamante ni daal moom moo jëm mbirum ñàng mu kawe mi foofee ne ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay, nekk daal ab bërëb bu nga xamante ni ay ndaw yu bëree bëri dañ fay ñëw di fa sàkku xam-xam, waaye ci seen biir nag am ci sax ñu nga xamante ni daal yenn saay dañuy am gàllankoor ci seen wér-gu-yaram, ñenn ñi am jafe-jafe ci gis-gis, ñeneen ñi itam sax daal di am nag ay laago. Lool daal moo war nag ñooñee daal itam nag ñu ngi foofee ne nga xamante ni nag moom moo di ca campus ba, waaye yenn saay daal ñu ciy dund nag ay jafe-jafe yu bëree bëri. Lool nag moo sax ñoom itam daal nañuy wax la nga xamante ne nag moom moo jëm ci seen situation, bëgg itam sax ñu gën leen dimbali daal ca la nga xamante ne nag moom moo jëm ci ay conditions yu gën a itam nag baax, ndax yéen saay sax ñoom ñi daal dañuy am itam nag ab itam nag laago bu nga xamante ne nag tey jii mën na leen sax xañ seen njàng bañ a àgg ca daara yu kawe yooyee ne. Wala nag ñoom ñëpp daal itam sax daal di nag yuuxu yuuxu boo xam ne daal day tax ñoo gën leen dégg ngir gën leen dimbali daal ci ay solution ne nag tey jii seen nekkin foofee ne ca daara ju kawe ba, donte sax jàngoro yu nga xamante ni dal na leen ñu mën cee jàng ak xel mu dal. Mbokk yi itam rek ñu àddu ci moom ilimaanu jëwriñ yi di le premier ministre Ousmane Sonko. Moom nag daal nay entamé alxamis bi ab voyage bu nga xamante ni daal amal na ko foofee ne ca diwaanu Côte d'Ivoire. Nee nañ nag moom mi nga xamante ni sax moom moo di daal Ousmane Sonko daan nay dem foofee ne ca Côte d'Ivoire, daal nekk daal ab tukki nemmee ko boo xam ne daal ab tukki boo xam ne nag tey jii mën na jural lu bëree bëri diggante Sénégal ak li nga xamante ni daal moom moo di Côte d'Ivoire, waaye itam sax nag gën a ñoŋal la nga xamante ni daal moom moo di lëkkaloo bi war a am diggante dëkk yu nga xamante ni daal ñu ngi nekk fii ci sow jant. Loolu daal neeñ sax moom moo nekk daal ab deuxième déplacement bi nga xamante ni daal nag moom élimaanu jëwriñu Ousmane Sonko am foofee ne nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Burkina Faso. Mbokk yi, mi ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi. Am nañu mbégte kontaan te ni ngeen ànd ak ñun ci faram-fàcce xibaar yi, waaye ne sut mbokk yi ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moom moo jëm ci seen fait divers du coowal suuf la. Maanaam ci diwaanu Medina lañ jëm, am benn kër gu nga xamante ni daal seen ay borom bu ñu moytuwul dinañ ko ñàkk. Li ko waral daal moo di kër gi dañ koo jaay, te nag mbir mi sax dafa daal di mujj ci loxo yoon. Am na daal ay itam nag malentendu yu nga xamante ni am na ci. Dañu di bàyyi témoignage yu nga xamante ni itam nag ñenn ci waa koñ bi wax nañ ko, ak itam sax ñenn ñi nga xamante ni daal itam nag maîtriser na dossier bi, ñu daal ci àddu, ñu bàyyi la ngeen teewlu ko mbokk yi.
S'arrêter au moins pour tamit mu nekk benn prise de conscience ci waa Médina, xam ne désormais waa Médina jug nañu. Désormais waa Médina jug nañu, muy rue 1 ba rue 47. Tey ñun ñëpp dañu war a manko, sinon bu ñu ko defulee dara, ñun waa Médina defoon naa fongole mi lañ jëm. Parce que léegi la ngay gis nit ki nga xamante ne même da ngay dégg ci problème bi, lu ma ci gën a merloo, waa ji bàqoo naan man sama xaalis laa yor, kër bu ma neex Médina dama koy jënd.
Ndax yow munoo toog juddu barki Dembo Njaay ñëw fekk nit ñu am seen kër, nga ñëw ne dañu dugg sa biir kër. Man nag affaire bi mu ngi ñëw ci man ci semaine bee ñu génn.
Aji Gueye mii ñëw seet si ma, ma ne ko dem nga ci Alsane Diène, mu ne ma dem naa ci Alsane Diène. Alsane tamit ma koy gërëm ci loolu, ndax bu ko neexoon day ne yemal sa quartier, mais ñu Médina benn la, kenn mënu ko xar ñaar. Ndax li ma mënul concevoir mooy kër gi Amadou Gaye moo ko moom. Ñu dëkkoon mu ñu amoon contentieux ak la famille Mbow. Léegi man li ma jaaxal ba jaaxal ma, lan moo tax ñu dem tribunal, tribunal atte ko, la famille Gaye gagné la famille Mbow. Léegi waa famille Mbow jaay na benn waay, waay bi ñëw na nee na moom ñoom dañu dugg ci këram. Man bi wax bi ñëwee ci man, man ma woo waa ji ci téléphone, mu ñëw wuy si ma. Ma ne ko lan mooy problème bi? Mu ne ma léegi dañu war a génn parce que dañu dugg ci sama kër 35 mètres carrés, 35 mètres carrés. Te la famille Mbow ñoom ñu ngi doon daw pour 24 mètres carrés. Ñu dem procès, ñii gagné leen. Waaw, man li ma jaaxal mooy dama daan dégg affaire yoon la nag, leeru ma. Ma bëgg tamit am ci lu leer loo xamante ni dañ ne procès bu amee, buñ ko attee ba pare dootul amaat atte. Léegi avocat bi nga xamante ni moom moo nekkoon seen avocat, ñoom dafa leen topp ne leen bu leen ñëw, bu leen ñëw, bu leen ñëw, ba ñu xëy affaire bi daanu si seen kaw. Foofu nag laay interpeller état. Xam nga lu tax ma leen di interpeller? Parce que délégué de quartier dañ leen war a jox seen gëdd, ndax tey am na loo xam ne bu jaaroon ci suñu loxo, convocation yi di jaar suñu loxo, même boo jàngulee ñun dinañ dem, dinañ la guider, dinañ la teg ci yoon. Loolu moom mooy yoon. Mais da ngay ñëw kër ñii jànguñu, ñu jël leen piégé leen, loolu métti na. Kii jënd fii nag na xool digganteem ak boromam, te loolu laa ko wax. Moom wax naa ko de bouche à l'oreille, ma ne ko xoolal sa digganteeg sa borom, ndax lii boo ko jëlee moomuloo ko, moomuloo ko tey, moomuloo ko ëllëg, moomuloo ko ginnaaw ëllëg. Ñun nag ñuy wax nag nii, comme tey dañu wax ni tey dëkk bi dafa changé, tey ji ñun ñi li ñuy wax sax dañ koy modéré, ndax loo fi wax ñu andi la ne la da nga diffamé. Ñun nag diffamé wu ñu kenn, dañuy woo le président Diomaye Faye, woo le premier ministre Ousmane Sonko, ñoom ñoo ne jub jubal jubanti.
Fii nag ñu toog, dafa am koo xam ne kii dafa ñëw jënd fi terrain. Bi mu jëndee terrain, dugal nañ ci lu ci bokkul. Après buuba mi nga xam ne moom moo gën a maîtriser kayit yi dina expliquer. Ñu bëgg dugg ba ci biir kër jàmbur ne ñoom ñoo ko moom, yóbbu leen tribunal. Ñoom ba ñu jëkkee dem tribunal, ñoom ñoo gagné. Mais xawma nan la ñu def ba waa ji mujj leen gagné, ba ñu bëgg leen a génne kër gi. Loolu nag ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla teg ci boppu quartier yi, ñuy ay délégué de quartier, ñu yàgg fi tamit am lu bari lu ñu xam. Man rus naa wax lu ma xamul, jomb naa jël alalu jàmbur. Kon nag bu lii amee te suñu sœur bii toog ñu nax ko parce que jàngul, ay grande sœuram ñi fi nekkoon ñëpp génn àdduna, moom moo fi des jàngul, mu ji ñu jox ko avocat, avocat dem signaloo ko benn këyit naan ko waxtaan la, ñu dem ñu gañe leen ca tribunal, bëgg nangu ci seen kër. Te ki gis état droit réel bi, gis plan cadastral bi, di nga xam ne waa ji day caaxaan, parce que kër cadastre dafa am noo xam ne nii noonu lay tëdde kër yi, noonu lañ koy kiiwee. Waaye bu fekkee ne dañu ñëw taxaw bëgg ñëw ba ci biir kër gi fii ñu toog nii ne daf koy jël, ci këram la bokk, day wax lu ko neex.
Ñu waxante dëgg. Léegi daal boo amee alal dëkk bi yow daal yow tout est permis. Boo amulee alal nag fu ne yaa ngi ci fitna. Loolu dafa war a mën a war a jeex. Parce que lan moo tax damay remercier Astou Gueye mi taxaw ci wàllu boobu, damay remercier, waaye ñoom laa war a remercier ak ñoom it Sira Diog yooyu. Parce que ba ñuy woo ñun suñu wàllu bopp dañu ñëw taxaw. Boo taxawee si dugg kër gi rek, gars yi xool leen kër yi, muy bii muy kër waa ji, bu si topp ak bu si topp yëpp ñoo yem même alignement. Li sa bëte la ko may, li kër yëpp ñoo yem même alignement. Kër gi ngeen di gis ak bii waa ji di woote, ñoom seen wàllu bopp ñoo yem même titre foncier 1899. Ñu xaaj kër gi, jaay benn partie kër gi, beneen partie bi moom la waa ji jënd 1899 B. Ñi ko jaay famille Mbow, Mbow la ñu santoon ñoom seen wàllu bopp bu njëkk ba. Famille Mbow Moom moo njëkkoon ñëw am contentieux ak waa kër gi, mooy famille Gaye, famille Amady Gaye. Tey ñoom seen wàllu bopp ñu demoon tribunal bu njëkk. Bu ñu njëkkee dem tribunal, tribunal débouté famille Mbow, ne leen carrément, parce que ñoom li ñu doon laajte 24 mètres carrés la ñu wax ni la famille Gaye empiété ci seen surface. Ñu dem ci tribunal, tribunal jox dëgg famille Gaye mi ñi nga xamante ne mooy maire yi. Waa ji ñëw, ñun keroog Yàllaa ma tiim, manque Astou Gueye ñoo fa àndoon ak ñoom si rajo. Bañ demee domaine pour jëli état droit réel kër gi ak plan cadastral bi, yenn ñu fa toogoon sax dañu ne kan la, un certain Ousmane Diop. Ñu waaw, mu ne ko waxoon nañ na génn ci lii, problème yi jaru ko. Ñii ñoo may seede, waru na Yàlla, problème yi jaru ko. Lu leen njëkk a laaj ne leen ñun dañu bëgg a xam ndax yéen yëg ngeen contentieux bi. Ñu ne ma ñoom normalement contentieux bu amee, cadastre la war a ñëw, parce que moom moo war a génne état droit réel yi. Ñu confronter état droit réel yi, mais waa cadastre nee na ñoom seen wàllu bopp contentieux bi yegsiwul si ñoom, kon jotuñu ci. Ñu jóge foofu dem domaine pour génne état droit réel. Ba ñu demee état droit réel bi, kër gi 236 mètres carrés la. Gars yi lu ñu wax nañ ne waa, mais waa ji moom même bu demee ne moom si wàllu boppam dafa am 150 mètres carrés. Waa léegi dañoo fekk 236 mètres carrés, état réel, état Sénégal certifié ko, nga bëgg a ñëw ne da nga ciy jël 36 mètres carrés. Gars yi xool leen procédure bu njëkk ba, famille Mbow mi ko jaay 24 mètres carrés la doon réclamer. Moom nag dem na ñëw taxaw ut expert am, ñëw taxaw na léegi moom 36 mètres carrés lay nangu ci kër gi. Ba gars yi ñëwee détracé, presque yegsi nañu ba fii ñu taxaw nii. Fii ak kër gi kon la moo ci deseti? Dara des ci, waaw wala déet? Ñu ñëw taxaw suñu wàllu bopp laajaat waa cadastre. Waa cadastre si boppam nañu def leen plainte au niveau DSCOS. Boo leen demee DSCOS kon taxaw, parce que dañ leen ne boo leen xamee waa Médina, xam leen ni ñoom ñàkkuñu fulla, ñàkkuñu fayda. Benn doomu Médina boo laal, laal nga Médina ñëpp. Te boo leen xoolee li sama gannaaw, defe naa firnde la. Ñu ne balaa ñuy egg jàpp nañu diw wala waa Médina yëngu nañu, nañu woote ñu artu, parce que loo ci gis dafa am artu ci wàllu boppam. Tey lan la mooy on accuse personne, mais dafa am ay zone d'ombre yu nekk ci dossier bi, parce que tey ñii ba ñu ñëwee ba wàllu boppam, un certain Ousmane Diop moom ci boppam jënd lii, dafa def assignation d'expertise. Nee na d'après gars yi ma laaj, ñu ne c'est reconnu. Benn cabinet d'expert boo xamante ne ci ay frais boppam ñëw pour defar ko expertise u surface bi. Ba ñëwee fekk fi ñii famille bi ci wàllu boppam, seen avocat, ñu woo seen avocat, seen avocat ne non, jamonoy problème mu Ousmane Sonko beeg ak yooyu, non, du dëkk bi wóorul, tribunal dafa xat, yéen toog leen, dinaa ko lijjanti. Famille bi toog. Ba famille bi toogee, ñoom ñoo ngi jàpp ni tout est nickel. Famille bi jékki-jékki ñu utiliser assignation d'expulsion, maanaam génne leen, waa ji day ñëw nangu. Ndax lan? Parce que expert bi ci boppam daxaw na, nee na génnee na ne da ngeen ameel waa ji 36 mètres carrés. Maire bi toog, maire bi jàngul, maire bi xamul, moom moo doon dox ak santé may ko di dox di dem. Te Médina boo xoolee lu ci ëpp ñay dox warum kër yi ay màgget la ñuy doon, yenn saa dañ ci comprendre dara wala famille dañu comprendre dara, mooy lu asto. Loolu foog ñu xoolaat ko. Tey tribunal war na ci mën a dugal kat chef de quartier yi ak ñeneen ñi nga xamante ne xam nañ tuuti la mooy dossier wala lan la tubaab wax, parce que mbirum kër dafa sew. Ñaata yoon ngeen fi gis nit ñu xëy rek police ñëw génn leen, jàppal bàyyil, jàpp waa kër gi defeere? Pour yooyu di bañ a am ak problème yu mel nii ci wàllu boppam. Waa ji si wàllu boppam ñëw na, maire bi nee na moom ba mu ñëwee kat, gars yi ñëw day xaw ne dañuy def expertise bi ak yooyu, dafa woo avocat, avocat ne ko non non, signé la, waa ji dafa war a liggéey, dafa war a commencer tabax këram. Yéen a ngi dégg, moom tamit mu signé. Ba mu signé dem ba ci biir, ba leen indee assignation d'expulsion bu njëkk bi, moom bu ci boppam ñuy woo waa ji jotatuñ ko, avocat bi ñuy woo avocat bi jotatuñ ko, avocat bi kenn mënatu ko jot. Ba deuxième assignation bi nga xam ne Astou Gueye si la def référé sur difficulté pour ñu mën a def tuuti prolongement wu kii bi, pour ñu mën a sax jéem a taxaw xoolal naka la ñuy doxee ci wàllu boppam. Si lañ laaj ma ne ma ah man de avocat bi moo ne ma woon ba ma koy jot naa signé, waa ji day tabax, man de looloo tax man ma signé. Léegi nag moom bu ñëwee signé, tribunal buy atte ci lan lay ñëw? Ci kayit yooyu ñu ko indi ci la tribunal atte. Tribunal bu attee ñu indi ko kayit yoo xamante ne leer na na expert bi mu désigné indi na ko 36 mètres carrés, 36 mètres carrés yooyu moom lay ñëw rendre décision de justice am. Keroog vendredi xaw ma jeudi la ñuy la waa kër gi depuis xaw ma am na at La waa kër gi di door a jot décision de justice. Parce que si rajo mi toog sama wet, moom moo dem toogaanu buntu cabinet avocat boobu bu njëkk bi, ñëw na ko carrément suba dañu war a dem wuyu, dañu ne dañu wuyu si tribunal, mooy vendredi bi passé, jox ñu suñuy kayit, au moins ñu xam, parce que ñu war a lijjanti yeneen avocat yi ñu taxaw.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, lii mooy la nga xamante ni tey xew na. Waaye daal, comme ni ñuy wax rek, Sénégal moom dëkku yoon la jamono bii, te sax dëkku yoon la musa nekk. Waaye bu dee nag yaa xayti ay nit dañuy am seen suuf, ñu ñëw duñ ko maîtriser, surtout nag ku jàngul dafa yomb nax. Xam naa ni classe sama cousine Aïssata Thiam nga xam te ni maanaam moom boo gisee nga naan kii am na doctorat, waaye fekk passewul sax CM2. Xam nga ñooñu moom ndeysaan dañoo bëri ndeysaan, te nag ndeysaan duñu xam sax, duñu maîtriser lu bëree bëri. Loolu nag moo fi bëri ba tax tey jii ñu nax leen. Waaye itam sax dégg ngeen taxawaayu avocat biñ ci wax. Léegi nag mbokk yi, coowal suuf lu mel noonu daf bëri, yéen itam am ngeen ci xalaat. Waaye daal lu ci mënti am nag, ñu ngi alerté ña nga xamante ni daal ñoo di kilifa réew mi, ñu gën a itam nag topp mbir moomu ba fu dëgg nekkee rek ñu daal di koy fay génnee. Ndax amaana yenn saa dama nag ñu ngi yuxu naan kër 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 kër, fekk yenn saay sax ñi bokk ci kër gi ñoo koy jaay ne nem toogaat encore di ko continuer di ko wax. Kon yàlla na yàlla def jàmm mbokk yi, ñoom itam ñi nga xamante ni ñoo loru jamono bii, yàlla na mbir bi ñëwaat seen loxo mbokk yi. Li moo nekkoon tey seen fait divers. Waaye nag mbokk yi, bari ñoo daal leen mënuñoo bañ a wax ci itam nag cas bi nga xamante ni fan yëpp ñu ngi ko doon toppal, mu di kaawu chauffeur bii di Mamor Sarr nga xamante ne dafa defoon accident depuis atum 2021, ñu feere ay tànkam ba nag loolu jamono bi moo ko tere woon liggéey. Dégg ngeen fan yëpp itam ñu ngi woon ci itam nag collecté ba démb rek am na fu ñu yemoon. Tey itam daal ñu ngi ci 575 825. Kon tey ci aljuma gi daal ñuy wax ak yéen loolu lañ collecté gum. Waaye nag waxoon nañ leen ko daal, maanaam mbir mi mat na sëkk ndeysaan. Waaye dimanche daal incha allahu taala lañ ko war a yóbbu. Jaajëfal bu baax a baax nag sëñ Abdou Salam Sall borom tegtal ak jàmm, nga xam te ni moom am na taxawaay yu ama am solo yum ci def, ndax nee na ma keroog, nee na ma incha allahu taala moom mi nga xamante ni moo di Mamor Sarr, ordonnance buñ ko bindal dina ko jël en charge. Kon nag loolu nekkul lu tuuti, lu rëy la. Te nag moom sëñ Abdou Salam Sall ndeysaan daal am taxawaay loolu ci biir réew mi, ndax yenn saay amaana ngeen dégg ay itam nag nit ñu bëree bëri mu leen di jox ay tegtal ngir loo nekk nekk ci xat-xat rek mu génne la ci macha allah. Kon moom itam daal ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndax nag li yombul nga mën nga xam ni yow mën nga ni kat diw dama koy jàppale, loolu yombul si jamono bi macha allah. Nag daal xam leen ni que ñun ñi amuñ seen fay, ndax seen dërëm, seen ñaar dërëm, seen fukki dërëm, seen téeméer ak seen ñaar téeméer yi ak seen junni ak ñaari junni yi daal moom moo tax ba tey ji ci juróomi fan yi nga xamante ni daal moom lañ dagaanu woon kaa bii nii mu daal di sotti. Lépp nag du ñun, waaye yéen la. Kon nag sant nañ yàlla bu baax a baax ci ndam gi nga xamante ni yàlla defal nañu ko ñun ñëpp, ñu bëggoon jaamu yàlla ci ki nga xamante ni moom moo di Mamor Sarr, di ab chauffeur bu nga xamante ni daanaka bi mu defee choc ba léegi liggéeyul, situation am demeewul noonu, bëggoon na ku ko jàppale ba mu ñëw ci ñun. Ñun itam buñ leen ko tëtalee daal ngeen daal di envoyé seen ay barkeelu. Kon mbokk yi daal mën ngeen ñëw itam nag daal di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Ñaari jokkuwaay yooyu daal ku fa aw incha allahu taala di ñu jot directement, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 631 25 79. Démb itam nag juñ naa leen, nee naa leen daal kaa yu mel nii comme kaaw Mamor Sarr di leen ci bëgg a taxaw bu baax a baax incha allahu taala. Bëgg nañ daal képp koo xamante ni daal yu mel ni daf la dab, boo jaaree ci Adama Ndiaye mi nga xamante ni léegi moom mooy coordonné yooyu, numéro bi 77 061 91 20. Bu ngeen jaaree ci moom incha allah, bu ko dégloo xam ni kat lii jar na fee andi rek, dinañ ko fi andi. Ndax nag yéen saa lañu bañ moo di yéen séeréer yi toog rek amuñu soble, amuñu pompiteer, naan kat temps yi macaroni daa seer, defal leen ma ko fee divers. Ndax xam naa séeréer yi, xam naa sañ nañ loolu, sama mbokk ñoom mbay jonn, waaye mbokk yi lépp rek baax la macha allah. Kon daal xam leen ni que fu waay nekk ci biir réew mi daal bëgg nañ loolu ci yéen macha allah. Foofu rek la ñuy jaaree nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàcc waayam moom njabootam yëpp macha allah, di leen ziar bu baax a baax. Ak itam nag Alaaji Maodo Mbaye, ziar ko bu baax a baax moom itam, Di la nuyu bu baax a baax rek Ala Cheikh Thiam, suñu papa, di ko ziar bu baax a baax, moom itam jox wàccuwaayam bu wér, macha Allah. Mbokk yi, nuyu tamit Oustaz Medoune Diop, waaye nag yëg leen daal Oustaz Medoune Diop ndeysaan, moom itam nga xam ni mi ngi woon ca Brésil di fa amal taxawaay bu am solo. Neen daal mi ngi yëgal soppe ak taalibe yëpp, macha Allah, ñëw na, mi ngi fii Sénégal, macha Allah, pour ñi nga xamante ni bëgg nañu gisante moom, macha Allah. Moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ndeysaan, di ko ndokkeel, ndax nag moom ko am taxawaay la itam nag, macha Allah, bis bu nekk rek ak ay jàngale yu nga xamante ni mu ngi koy amal mbokk yi. Waaye nag mbokk yi tamit nag nuyu bu baax a baax tamit sëñ As Diop bu sëñ Moussa Al Amin, moom itam ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Abdourahmane Diop, ziar ko bu baax a baax. Jaata Clarisse sama ko bopp, Alaaji Ibrahima Guèye bëgg fàllu, maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom itam di ko ziar bu baax a baax, macha Allah, di ko nuyu bu wér, moom itam jox ko wàccuwaayam. Nuyu itam bu baax a baax sama papa Alaaji Abdoulaye Mbaye, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Abdoulaye Seck borom Nimzaat, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Diop Italie, maa ngi koy ziar. Sama yaay Adeline Diatta, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Valde Diatta, moom itam sama papa bopp, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit Adja Fari Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Alassane Gakko Côte d'Ivoire, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amady Kara Sow, maa ngi koy nuyu bu wér. Amadou Demba Ndiaye Sokone, moom itam maa ngi koy nuyu. Soxna Aminata Dieng depuis Maroc, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moo xaaj Modou Mbaye ak itam Souleymane Guissé, ñoom ñëpp maa ngi ziar bu baax a baax. Modou Mbaye Nouadhibou, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Awa Xuna Siru, moom itam sama mama bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Babacar Diop, maa ngi lay ziar. Bilal Sey Bargny, kër Sëñ Tuubaa Bargny, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Boubacar Diallo, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Boubacar Sow, Ndeye Diallo sama jigéen bopp, moom itam sama itam Chérif tamit, Chérif Alhassane Haydara, waaw, Chérif Alhassane Salman Haydara ca Ohio, moom itam di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekk foofu di fa liggéey maam lu amam solo, di ñu bàyyi xel bis bu nekk daal, mu ngi yóbbante nuyoo képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel. Cheikh Tidiane Mané, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax depuis Arabie Saoudite. Nuyu itam bu baax a baax Kumba Diop bu sëñ Babacar Sy depuis Nord Foire, di ko nuyu bu baax a baax. Kumba Kan, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax sama papa El Hadj Mourou Soumaré ak jaamu Tukulóor, di leen ziar bu baax a baax. El Hadj Kayre, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Elimane Sarr sama goro bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah, di ko ziar bu baax a baax, macha Allah. Hadj Ibrahima Mbodj depuis Suisse, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibrahima Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. El Hadj Sada Sarr, moom itam borom kër Thion Sarr, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ibrahima Diop Espagne, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Idrissa Lo, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Ismaïla depuis Suède, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ismaïla Thiam tamit Rosso Sénégal, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Maam Jaara Bousso Canada, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Yaayu sëriñ bi, maa ngi koy nuyu bu wér. Hadj Malick Sène, moom itam di sama jaam, waaw, bokk ci jaam tukulóor di, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Tassette, ndax moom moo fay sama président jaam yi. Nuyu itam bu baax a baax Mamor Guèye, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Mansour Ndione, Ndione Kaana ca Giro, moom itam maa ngi koy nuyu, ak Pape Sène sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mayet Madame Fall depuis Zac Mbao, suma juumul, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Marika, grande commerçante depuis Ziguinchor, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Khady Diop depuis Koungheul, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Modou Habib Seck, maa ngi lay ziar. Mor Ngom Portugal, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mor Diop depuis fay nga xam te ni nag moom moo di ci diwaanu Joal. Hadj Modou Samb Italie, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, ak soxna Ummi, Moussa Dia Kibira, waaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax, moom itam di grand commerçant foofu, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ñu itam bu baax a baax Moussa Diop numéro 1 ci itam diwaanu Italie, waaye tamit nag Moussa Diop borom Gendeer, di ko ziar bu baax a baax, moom itam depuis Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Moustapha Mbaye, moom itam depuis Dakar, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ndeye Badiane Vélingara, maa ngi lay nuyu bu wér. Ndiassa Mbengue, yow itam depuis Italie, maa ngi lay ziar bu baax, macha Allah. Oumar Ndiaye depuis Mbour, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Oumar Sy Côte d'Ivoire, asalminama juurama. Ousseynou Diagana, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Pape Gora Sey borom Thiès, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Sène sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Salamata Baro depuis Xayre, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Saliou depuis Italie, sëñ Abdou Khadir Mbacke depuis Touba, di suñu sëriñ, di suñu sopp, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Badou Sylla Kaffrine, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Mbacke, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax Thierno Seydou Nourou Kane, moom itam di ànd ak jaamu Yàlla yi, macha Allah, saa su nekk ci ay seen ay aajo yi nga xam te ne nag ndeysaan, ndax moom nee na nag li mu bëgg rek moo di bu kenn fayati xaalis bu bëree bëri ci wàllum ñaan, ndax bëri waane itam nag nit jàkk duñ ci sëriñ, sëriñ boobu di ko tardel, macha Allah. Te nag moom sax bala nga koo fay da ngaa essayé ba wér nga soog ko fay. Kon nag loolu neex na. Thierno Seydou Nourou Kane depuis fa nga xam te nag moom moo di ca Ouest Foire, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi. Nuyu itam bu baax a baax nag mbokk yi, yéen ñi nga xam te ne ba rek da ngeen di ànd ak ñun ci itam nag la nga xam te nag moo di commentaire yi saa su nekk rek. Awa Xuna Chiru, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Khadija, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Soxna Khadija, maa waaw, dégg naa sa itam nag la nga Xamante ni moo di contribution bi, yenn saa yi erreur technique dafay am. Xam naa nag yenn saa yi son bi rek moom mooy xaw a nekk son séeréer moo tax. Ñu itam bu baax a baax nga di Sow, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Maodo Mangane maa ngi koy ziar moom itam. Cheikh Ba moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax bu baax a baax. Jërëjëf, kontaan naa ci yow trop bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax kii Laas depuis Marseille, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Ndiasse Meng, maa ngi koy bëggee bu wér moom itam. Moustapha Fall maa ngi koy ziar bu baax a baax. Koddu waaw Kumba Kan maa ngi lay ziar yow itam. Aram Mbaye, merci beaucoup à toi aussi, di la ziar bu baax a baax. Ousmane Diop maa ngi lay ziar. Modou Mbaye maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Burama Gassama maa ngi lay ziar. Jaaretu daat moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. El Hadj Ndiaye Lambaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Laxaat Diop maa ngi koy ziar moom itam. Ali Thiam sama waa ji maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Mansour Ndione ak itam Abdou Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdoulaye Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak Ndeye Bela Ndiaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, dem moom yaa fi jiite. Kon daal mbokk yi, fu waay nekk rek ci biir réew mi ak ci bitim réew, waa Sénégal, waa Italie, waa Gambie, waa Mauritanie, waa Suisse, waa Espagne, waa Arabie Saoudite, waa États-Unis, ak itam daal yeneen dëkk dëkkaat yi nga xamante ni yéen a ngi koy bàyyi xel seen fait divers ak seen revue de presse ànd ko ñun sur Thiès Info. Xam ngeen ni ko daal ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ndokkeel. Kon daal mbokk mi, xamal ni daal sant nañ leen, gërëm nañ leen ci taxawaay bi nga xamante ne amal ngeen ko fan yi kis kaaw ki nga xamante ni daal moom moo di kii di Mamor Sarr. Ndax tey ci aljuma ji la une semaine li ma ko jëloon, samedi ñu teg ko, liggéey bi commencé, ngeen ciy dugal seen dërëm ak seen ñaar dërëm ba macha Allah moom 100 000 moo ko waroon faj, waaye sax am nañ lu ko ëpp, macha Allah. Kon daal sant nañ leen, gërëm nañ leen bu baax a baax. Collecte boobu nag naa maanaam daal dinay féete boor ba ñu am 575 000. Dimanche nag incha Allahu taala war nañ fa dem, amaana sax du ñàkk daal surprise bu rëy am ci am kilifa guñ ci àndal dem, macha Allah, seeti ko moom mi nga xamante ni moom moo di Mamor Sarr, won ko ni daal sénégalais yi ñoo teg li ci loxoom, ànd ak moom la nga xamante ni moo di nakar wi. Lépp lu ci yiw daal ñun ñëpp yàlla ñu ko yàlla boole, ndax ñun lii rek lañu bëgg, ndax nag itam laaju lañ ko si suñ bopp, moom lañ ko laajal, ndax nag nit bu ñëwee ba ci yoon ni la dimbali ma, noonu lañ ko jaaralee. Amaana sax am na itam ñeneen ñu nga xamante ni ñu ngi envoyé seen ay itam nag élément, waaye lépp loo giseet daam processus, dafa am itam yoon. Kon daal képp itam daal ku bëgg itam nag ñu jublu ci yooyu, donte nag weer bi nag xam naa ne même bu dee itam nag day am benn yoon lay nekk rek, ñu jaamu yàlla ci benn cas bu gën a itam urgent wala cas bu gën a yenu maanaa. Bu ko defee ku nekk rek la nga jëman def ko ci ndax ñu dimbali, ndax daal réew mi jamono bi fa toll ku tane sama wet na nga ko dimbali, ndax nag amaana am na ñoo xamante ni tey jii toog nañu am loo xamante ni tey jii kat bëgg nañ ko defal doomu aadama, xamuñ fuñ ko dugal. Kon nag occasion baa ngoog mbokk yi, duñu bàyyi daara yi, duñu bàyyi jàkka ñuy tabax, duñu bàyyi yenn cas sociaux yi, waaye lépp rek daal wane daal Sénégal ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, amul appartenance politique, amul diine, amul tarixa. Bu ñu songandoowee leen rek ànd doon benn Sénégal, bu ko ñëpp defee kenn du sonn mbokk yi, te ko am jafe-jafe duñ ci génn. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse ànd ko ñun sur Thiès Info. Ki nekkoon ci kàddu gi di Thierno Aboubacry Anne. Mbokk yi, jaajëfal bu baax a baax nag équipe technique Thiès Info bi yëpp nag, commencé ko ci borom kër gi di Seylatir, nga xam nag moom itam liggéey bi bi mu dooree ba léegi moom itam sax yëkkati na ay ñàkkam def ci ngir wane daal lii dafa war a réussir. Kon nag dañuy naan peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ma. Kon moom daal itam nag di ko nuyu bu baax a baax. Kon daal mbokk yi, fu waay nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, xam leen ni que bëgg nañ ci yéen loolu mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm. Waaye ma fàttali leen numéro bi ngeen di envoyé seen ay faits divers moo di 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Ñaari numéro yooyu ku fa jaar incha Allahu taala dina def la nga xamante ni que tey jii kat moom moo di fait divers am pour ñu mën koo jaarale incha Allah taala. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd.